سروري عند مماتنا وفي النصور، وسليا وسلما على النبي وآله مع شعاب نجبي، واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة شعابي يا سميح، واغفر لكل شيء تعلق بها وأحققا سعادتي يا ربي يا والتف بنا وقونا وكن لنا وأبلنا حسن الختام ربنا، وسليا على النبي وسلمي واقض بي حاجة كل مسلم، واقض حوائجي الذين داموا في خدمتي وأبلغ مرامو. Addi Sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen jaajëfal yéen ñi bàyyi xel seen xibaaru Rewmi TV, màggalu Kazu Rajab édition 2024. Tey nag ñu ngi fii si Touba Xayra 2, kër Serigne Modou Khary Mbacké. Tey nag ñu ñëw fii seetsu ko si màggal gi, fas yéene waxtaan ak moom. Waaye nag ki nga xamante ni mooy wax si kàddoom di Serigne Modou Kara Niang. Kon rek sëñ, ñu bàyyi la nga daal di nuyu ak mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi seetaan si xibaaru réew mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñoo ngi nuyu mbokki yi fi teew yépp ci njiital sëñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Modou Khary Mbacké ibnu Sëriñ Modou Bousso Dieng ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadal, rakkam di léppam di Sëriñ Modou Kara Niang, fas yéene am ay kàddu yoo xam ne danañ ko jàllale. Bisimilah.
Tey ñuy amal màggalu Kazu Rajab édition 2024, yéen ana nan ngeen amalee màggal fii si biir kër Sëriñ Modou Khary Mbacké?
Waaw, ginnaaw nuyoo bi ak kàddu yi ak lépp, bu ñu jiitalee ci Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ba mottali naa li nga xam ni su mën na ko ci lislaam, fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye noonu lañ koy ñaanalee Seex Abul Baraka mi nga xam ne moo fi toog jataayu Seex Muhammadul Fadal, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem njabootu Sëriñ Fallu gépp. Di ko ñaanal tamit Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke mi nga xam ni mooy jëwriñi Sëriñ Modou Bousso ci kaw suuf, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi te wér ba mottali liggéey bi nga xam ni baayam bu baax ba sumboon na ko. Te bis bi suñ ko waxee ñëpp xam ni bis la boo xam ne ci loxol Sëriñ Modou ci la nekkoon, mu am taxawaay bu rafet bu mu ci taxawoon. Kon moom it ñu koy ñaanal yoon woowu suñ borom àggale ko. Waaye noonu lañ koy ñaanalee rakkam ju baax ji nga xam ni bu ñu ko tuddee muy Sëriñ Modou Khary Mbacké ci biir kër Sëriñ Modou Bousso Dieng, ñëpp xam nañ ko ci liggéeyam bu rafetam, ci digganteem ay ak ay magam, nangoo doon seenu taalibe. Day wax ne sax moom du doom ci sëñ bi, nga xam ne liggéey bi lépp ci loxoom ci la nekk, ci li ëpp. Ñu toog fii nag ci ëttam di rakkam, ànd koog ñi nga xam ne ñoom ñoo fi toog, lenn ci ay taalibeem ak ñëpp nga xam ne ñoom ñooy mbokk yi fi toog yëpp, fas yéene ko dundal comme ni nga xamee ni boroom bis bi noonu la ko daan taxawee, noonu la ko daan dundalee. Te li ci jiitu mooy buñ ne Kazu Rajab moom mooy ak màggal la goo xam ne ci la Cheikh Mouhamadoul Fadal feeñ jamono, tombanteeg al isra wal mihraj. Kon li ci ëpp ci li nga xam ne moom lañ koy njëkk a dundalee mooy jàng alquran ak julli ci yonente bi, jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, yaatalee ko berne. Noonu nga xam ni noonu lañ koy ubbee. Comme dañ lay delloowaat kàddu gi ba nga xam ne ñëwaat na incha allah.
Ndax mën ngaa dellu si màggal gi su agsi waan, waajuram bu góor Sëriñ Modou ana nan la ko daa màggalee?
Waaw, màggal gi sëñ Modou ni mu ko daan màggalee mooy ni nga xam ne noonu la dëppee woon ak lislaam rek, noonu lañ ko daan màggalee. Te mooy li ma jiitaloon sànq rek, yaatal. Ndax ci liñ ci njëkk a fàttaliku, am na ci benn màggal goo xam ne ci cérémonie bi mu def loo xam ne ba fi ñuy waxante yow nii jamono du ko fàtte. Ndax ci biir njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gi da cee jël ñett nit ñoo xam ne ay rakkam lañ. Kenn ki discours bi mu njëkk a jàng ci arab la ko jàllale, ki ci topp jàllale ko ci français, ki ci topp jàllale ko ci wolof. Bi mu noppee mu ni dafa bëgg a wane ni kër gi lépp fi nekk. Kon loolu jàngale la boo xam ne ba fii ñuy waxe yow nii jamono da koy dund ba léegi.
Nga xam ni sëñ Modou moom ku ko xam xam ko ci biir kër sëñ Fallu ci ab liggéeyam ni mu ko doon liggéeyalee lépp lislaam la woon, sunna la woon, comme ni ko Cheikh Mamadou Fadal daan defee. Ndax bis bi day bisub sunna, du bis boo xam ne bisub noppalu la wala bisub ñaan, maanaam bisub cant la. Ndax weer wi ñu koy def nga xam ne mooy weeru rajab, Cheikh Mamadou Fadal feeñ ci jamono, maanaam ci lañ wàcc julli juróom. Kon mëneesu ko dundal lu dul lu weesu ni ko lislaam bëggee rek, noonu la ko sëñ bi daan dundalee. Ba ni mu fi jógee tamit noonu la ko njaboot gi continuer, maanaam di ko dundalee noonu. Ba ci ëtt bi ñu nekk nii tamit noonu lañ koy fas yéenee du dundalee noonu.
Yan témoignage nga mën a indi entre Cheikh Mouhamadou Fadal ak Serigne Modou, entre waajur ak doom?
Waa, liñ ci mën a indi dana bëri, waaye dañ ci jukki loo xam ne maanaam ñëpp danañ ko mën a seere. Ndax sëñ Modou dafa làq ngërëmul Cheikh Mouhamadoul Fadal, du doom rek yam ci, waaye dafa jëloon ak njureelam def ko ak taalibe. Ni Sëriñ Fallu jëlee woon ak njureelam ci sëñ Touba, nga xam ne bind na ci ab xasida boo xam ne dafa wax ni jaay naa li dox sama diggante ak yow te ñu koy tudd di ma tudd, ma def ko muy ak taalibe. Sëñ Modou tamit loolu la jëloon doxal ko ci digganteem ak sëñ Fallu. Ndax liñ ci mën a fàttaliku rek, am na bis sëñ Fallu ku ko xamoon xamoon ko ci tabe, xamoon ko ci yaatal, xamoon ko ci joxe, xamoon ko ci berne, ba ci naari gànnaar yi li ci ëpp daawuñ jug ci bërëbam, daawuñ jug ci kees gi. Am na bis sëñ bi fatu, sëñ Modou Bousso daal di ñëw siyaar si. Bi mu ñëwee fekk ñu bëri nekk ci biti di xaar sëñ bi. Bi mu ñëwee mu ne ko ñooñu nga romb foofu de am na luñ fiy sàkku te bëgg naa nga toppatoo ko. Keroog bi mu jugee daal di dem këram, bi mu jug wax nañ ni yëre bi mu soloon bi mu nee bëreet dafa am lu ci xotteeku. Mu dem këram, ba mu demee daal di indi 600 000 jox ko sëñ bi, tegaat ci yeneen 100 000, maanaam jox ko ko addiya ngir ñin ñi toogoon foofu ngir ñu mën ko jël. Loolu nag ca la ko sëñ Fallou jaayante la woon ak lam ko jaayanteloon, te loolu ñëpp teg nañ ci seen bët ci ni ma àndee noonu moom. Sëñ Modou turam dem na fépp, ñaanuk sëñ Fallou tamit wàcc na ci moom. Lim liggéeyal sëñ Fallou tamit néew na ku ko liggéeyal maanaam ab kum wuutu, te loolu lépp mi ngi ko amee woon ci lim jaayoon ci digganteem ak sëñ Fallou, muy ak njureel mu jëndee ko ak taalibeem.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo lool. Su ma la laajoon sëñ Modou ak jàppale askan wi, maanaam wàllum social, loo ma siy tontu?
Sëñ Modou bu ñëwee jàppale askan wi, loolu waa Europe ñëpp xam nañ ci dara, ndax tey manees nañoo wax ni bi muy dugg Europe am na jamono jum tolloon joo xam ne ña fa nekkoon ñëpp dañoo tumuraanke woon, ñii bëgg a gis seenu njaboot, ñii bëgg a ñibbisiwaat, ñii bëgg ay kayit, ñii amoon fa ay jafe-jafe. Defe naa ni yoon ba mu fa demee woon la ci ëppoon ci Modou Modou yi nga xam ne doon nañ sàkku pour bëggoon a ñëwaat, loolu at ma mu fa demoon ñoom ñëpp mu am ay kayit ci bi mu leen ko ñaanalee. Nga xam ni lim fa am ci ay turandoo yoo xam ne lu mel noonu moo ko andi woon, kenn mënut a lim lim bi ci lim toll. Te loolu li ko waraloon mooy fexe woon fépp foo xam ne ab taalibe nga fa wala képp koo xam ne danañ ko tudd di tudd Sëñ Tuubaa fu mu mën di nekk ci réew mi, daana fa teg tànkam ngir di leen dimbale ak di leen xettali. Kon sëñ Modou bu ñu koy wax ci solidarité ci wàllu askan wi mëneesu koo lim, waaye danañ ci jukki par lenn loo laaj lu ne rek ñu am luñ ci leeral ci digganteem ak fu mu jaar ak nit.
Macha Allah, yan kàddu ngay daal di yëkkati jëmale ko ci la situation actuelle du pays, maanaam tolluwaay réew mi, rawatina nag ci wàllum politique, dàq yi dàq élection yi, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, politique bi moom daanaka liñ ciy dugg li ci di ci xuus du ko tax a bëri. Liñ ci wax rek mooy am réew suñu borom moo koy joxe, te bu ko joxee nit it day dem ba toll foo xam ne fa la koy yemale. Saa soo demee ba nga xam ni su bëgg ngaa xëccoog suñ borom, boobaa moom nekkatut ak askan wi, suñ borom ngay bëreel, te su boobaa maanaam mën ngaa am jël bu metti. Sénégal nag day réew moo xam ne dafa naqari wax ci politique, moo tax dana bëri loo xam ne daanaka duñ ci sori, duñ ci xuus, ndax li sëriñ bi dafa njaboote te lim njaboote dafa bëri ci biir. Waaye liñ ci mën a wax daal mooy réew mi daal ñoo ngi ñaan suñ borom def ci jàmm ju yaatu. Lii nga xam ni moo fi nekk di ay rëng-rëng, suñ borom def ci ndox mu sedd guyu. Loolu daal lañ ciy ñaan, waaye duñ ci mën a xuus, duñ ci mën a yaatal.
Mais am nañu bari si askan wi nee na nag kilifa yi génn wax, am na sax ñoom ñu dem ba yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin di ko teg seen kaw.
Waaw, loolu danañ ci wax tuuti rek, ndax liñ ci wax mooy bu ñu xoolee, bu ñu delloo ginnaaw tuuti rek ci kanam ci askan wi, da ngay gis ni ab sëriñ bu masaan a génn di woote ni day politique, te yonent bi salaay salaam politique na. Politique weesuwul lu dul jariñ sa réew, Te réew mi ñëpp ci maase yam, muy sëriñ bi, muy taalibe bi, muy maanaam homme de politique bi, ñoom ñëpp ci maase yam. Kenn ku nekk boo yaakaaree ni war nga ko mën a defar, kon war ngaa mën a jóg laaj réew mi. Waaye ay jamono yu néew boo masaan a gis ab sëriñ muy dugg ci politique, da ngay gis koo xam ne day taxaw ni ab sëriñ warta politique. Kon bu ñu demee ba réew mi am fu mu taxawee, defe naa ni di wax naan sëñ bi dafa war a wax wala nanga, man loolu ñàkk teggin laa koy tuddee, ndax tolloon na ay jamono dañ leen cee génne. Kon it léegi bu ñu demee ba nga xam ni am na fu mu taxawee, ñii jóge fii, ñii jóge fii, te ñoom ñëpp di maase doon ak njaboot, moom lam cay man moom mooy taxaw di digloo. Du caaga ni day wax jëme ci opposant bi wala muy wax di jëme ci parti pouvoir bi, déedéet, day tëddee njaaxanaay ndax moo njaboot ñëpp. Loolu lañ ci wax. Léegi nag li nga xam ne moom lañ gis léegi nag ci politique, nga xam ni képp koo xam ne génn na wax, nga gis ni dana bëri loo xam ne dañ ko koy wax, wala ñu saaga ko sax, wala ñu wax ko leneen ak leneen. Loolu man damay jàpp ne dafa am leneen lu dugg loo xam ne du politique, ndax loolu mosuñu ko fee seetlu daal. Kon su amee danañ mën nañoo wax ni am na leneen lu ci rax ci biir politique bi loo xam ne bokkutoon ak loolu. Waaye daal duñ ci sori, liñ ci wax daal mooy sëñ bi daal mi ngi ñaan jàmm am ci. Loolu daal lañ ci daaneele.
Ñoo ngi lay jaajëfal baax sëriñ Modou Kara Niang, kàddu yi am na solo. Ñu fàttali ne yaa doon ci yëkkati ay kàddu si turu sëriñ Modou Khary Mbacké, moom mi nga xamante ni moom leen seet si woon si màggalu Kazu Rajab édition 2024. Ñu bàyyi leen nga daal di tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi doon seetaan si suñu seen YouTube.
Waaw, fi ñu tàggatoo rek mooy dañuy ñaanal sëñ bi nga xam ne moo toog suñu wet, maanaam di sëñ Modou Khary Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal, maanaam di suñu mag, di suñu sëriñ, di suñu lépp, muy nit koo xam ne ku mat a ñaanal la, mu yàgg fi te wér. Nit la koo xam ne ku bëri yërmande la, mbooleem li ñuy séntu ci ab sëriñ maanaam mi ngi ci moom, ndax ab sëriñ mënut weesu koo xam ne dafa ubbi ab dënnam, yaatal ko, dugal ci ñëpp, te loolu ñëpp mën nañ koo seere. Muy doxalin woo xam ne maanaam ca Cheikh Mamadou Fadal liñ naan sët dina doon maamam, loolu gis nañ ko ci moom, ndax Sëñ Fallu ku yaataloon ñëpp la, ku xajoo woon ñëpp la, bañutoon kenn, sànniwutoon kenn, ñëpp la attanoon seeni bang-bang. Waaye loolu it moom lañ gis ci jëmmam, muy koo xam ne dañ koy ñaanal yoon wi nga xam ne sumb na ko, muy yoonu liggéeyal Serigne Touba, ndax loolu rek lañ xam ci moom, xamewuñ ci moom dara, bëggul lenn lu dul liggéeyal sëñ Fallu. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér lool, ba mottali naal yooyu yëpp nga xam ni sumb na ko. Di daaneele suñ kàddu rek suñ borom.